Kon mbokk yi, ak jaamu Yàlla dañ ciy doxe sago, te it di ko fas ku yéenee teg ci sunna, di ko teg ci sunna. Sunna nag dara diisu ci, lépp lu diis ci nit ki rek moo ko teg bopp. Waaye sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yàlla yónni ci ñun lépp ak jàppandi la. Addiinu yusrun, lépp ak jàppandi la. Kon ku sonn rek yaa sonal sa bopp.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.
Mbokki jullit yi, gannaaw ba nu sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, jaajëfal Seexuna Seex Ahmadul Xadim radiyallahu taala anhu wa ardaahu anna. Noo ngi leen di fàttali, di fàttali sunu bopp, di leen dénk, di dénk sunu bopp jaamu Yàlla ak ragal ko, te xam ne loolu mooy warugar wi nga xam ne moo tax ñu andi nu fi. Du leneen, leneen lu mu doon sunu borom moo nu ko ameel, waaye jaamu nu képp, jaamu ko képp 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 moo tax mu bind nu. Moo tax nu war ci jëme yitte yi, di ci jëme waxtaan yi, di ci jëme pas-pas yeeg wax yeeg jëf yi yëpp, ñu jëme ko ci loo xamante ne ak jaamu ko la lay tudd, te di ko sellal ngir jëmmam. Yàlla na nu ci dimbale. Li ci tege bokk yi mooy xam ngeen ni sunu borom subhanahu wa taala bi mu bindee ay mbindeefam ci coobareem daf leen a gënale. Xeet wu ne mu fab ca ñee gënal ca kaw ña ca des, lenn lu ne mu fab ca ñee gënal ca ña ca des, muy ci nit ñi, muy ci bàyyuma yi, muy ci jamono yi, muy ci fan yi, muy ci julli yi, muy ci lu mu doon. Xeet wu ne am na ñu ci gënal ca ña ca des. Doomu aadama yi bi mu leen bindee dafa fab yonent yi gënal ci seen kaw, yonent yi ci seen bopp, mu ne wa faddalna baadahum ala baadin, ñenn ñi gënal naa leen ci kaw ñenn ñi. Yonent yi yëpp mu fab sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam teg ci seen kaw, mu gën leen, gën ñi, gën mbindeef yëpp, gën mbind, gën lu mu bind. Bi mu bindee fan yi dafa fab àjjuma gënal ci fan yi. Bi mu bindee julli yi, julli salaatul wusta moo gën ci julli yi, da koo dëxëñ ci biir. Bi mu bindee fan yi mu fab àjjuma gënal ci fan yi. Bi mu bindee weer yi mu fab sahru ramadaana gënal ci weer yi. Bi mu bindee bàyyuma yi sax xeet wu ne am na yu gën moroom ma, bu dee ci fas yi, bu dee ci mbaam yi, bu dee lu mu doon, xeet wu ne am na yu gën moroom ma. Ci loolu nag ci la gënale fan yi nga xam ni moom la ñuy bëgg a dugg, muy fukki fan yi nga xam ni moo njëkk ci weeru Tabaski. Boroom xam-xam yi wax ni mooy afdalu ayaami dunya bi saa'iriha, moo gën ci fani ajjuma, fani jamono ji, mboolem fan yi Yàlla bi di ci bis, fukki fan yee ci gën. Fukki laylatul xadar sax wax nañ fan yëkku, ndax benn boo ci woor, benn boo ci woor mel nga ni ko woor laylatul xadar. Benn boo ci woor mel nga ni ko woor laylatul xadar ci fukki fan yi. Moo tax sunu borom màggal ko ba giñ ci wal fajri wa layaalin asr, wa layaalin asr, nee fukki fan yii moo tax te sunu borom ku ne xam ne lu mu giñ du màgg la. Wa yazkuru smallahi fi ayaamin maalumaat, ayaamin maalumaat mooy fukki fan yi. Alxuraan tudd na ko ay yoon yi yoon yoon ngir ngëneel yi ci nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal ci soññee ne amul ci bis yi, amul yenn bis yoo xam ne jaamu ci Yàlla moo gënal jaamu ko ci fukki fan yii. Gannaaw Ramadan, gannaaw sahru Ramadan, woor sahru Ramadan, fan yoo jaamu Yàlla ci kaw suuf, jaamu ko ci fan yi moo ko gënal. Ba tax ñu wax ni sunu borom subhanahu wa taala def nu ni boo may jaamu, boo defee benn yiw, ma defal la ko fukk, fulal la ko ba muy fukk. Fukki fan yii borom xam-xam yi dañ ni benn yiw boo ci def dañ koy ful ba muy 700 yoon. Benn yiw boo ci def dañ koy ful ba muy 700 yoon. Ñu wax ni benn bis boo ci woor mel nga ni ko woor at mépp. Benn bis boo woor ci juróom-ñeenti fan yi mel nga ni ko woor at mépp. Benn guddi goo ci taxawee mel nga ni ko taxawee laylatul xadar. Kon juróom-ñeenti fukki guddi yëpp boo ko taxawee am nga fukki laylatul xadar yu bokkul ak laylatul xadar. Kon ma ni mbokk yi, fan yii day fan yoo xam ne yu barkeel la, yu màgg la, yoo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa daan soññee ñu di ci yokk jaamu Yàlla yi. Daana wax ni na ngeen ci bari tudd Yàlla ak sabal ko.
Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illa allahu wallahu akbar. Bëgg nañ ko koy wax ci fukki fan yi lu bare bare bare, ci waxtu wu ne nag, rawatina gannaaw julli juróom yi. Waxtu wu ne nga dëkkal, nga di ko dëkkal soo làmmiñ. Sallallahu alayhi wasallam daana ci soññee ne day leen ko faral di tudd ci fukki fan yi. Kon fukki fan yi xeetu yiw wu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam digge na ko ci, xeetu yiw wu ne soññee na ko ci. Kon fukki fan yi mooy yi gën ci at mi. Kon ma ni bokk yi, loolu promotion la boo xam ni ëpp naa sàggane, ndax loolu lépp yërmande sunu borom moo tax mu defal nu ko. Kon nag yemale lépp day dara jëru di dunde ni ngay dunde, fan bu ñëw nga yemale ko ba weesu. Sëriñ Saliou daana wax ni guddi gàmmu ñëw nga yemale ko guddi ga ko njëkk ak ga ko mujj, loolu day dara jëru ko ci jullit. Waaye fukki fan yii nga yemale ko fan yi ko njëkk ak yi ko mujj, defoo ci lenn, ràññale woo ko lenn, loolu de ku koy def yiw wu bari dana la faat. Booy def nit koo gis defe ne moom ñëpp a yem, yiw wu bari dana la faat. Booy def bis bu ñëw nga defee ne bis yëpp a yem, yiw wu bari dana la faat. Wa faddalna baadahum ala baadin, ci lu ne la am. Yàlla sunu borom moo bind mi def yi, moo gënal ñenn ci kaw ñenn. Ay doomu aadama ngi ci doomu aadama yi yoo xam ni boo leen béglee ñu ree képp, Yàlla bégal, Yàlla jéggal la say bàkkaar. Boo leen bégalee ñu ree rek, Yàlla bu jéggal la say bàkkaar. Ay doomu aadama ngi ci ñun ñoo xam ni bu leen nee jàkk xool rek sa mbir mën na cee fajoo. Kon Yàlla yemalewut nit ñi, yemalewul bis yi, yemalewul dara. Kon fukki fan yii nañ ko fonk ku ci dugg. Ya sallallahu alayhi wasallam nag nee na koo xam ni jàpp ngaa tabaski, boo séenee weer wi bul laalati sawe, bul laalati sa kawar ba ca biisub kori. Dañ koy tere ki nga xam ne jàpp naa tabaski duutu lelli wee, duutu wattu wenn xeetu kawar ci yaramam ba ca biisub tabaski ba. Loolu dañ ko cee santaane. Bu ko defee bu weer wi teroo nga tàmbali nag di ci yokk say jaamu Yàlla, kemtalaay say man, say yiw, say jaamu Yàlla, say saraxe, say jëfu yiw, lépp loo ci mën nga di ko yokk bu ca bis ba. Bu ca bis ba nga xëy ren di sab gàtt jaamoo ko Yàlla, ndeem war na la, ndeem war na la. Loolu yëpp na ci batt bàyyi xel la ñu di ci doxi sago, ndax fukk ñoo gis ci noonu ko juróom-ñeent ya waru leen. Ndax lay tax mu war la, lay tax mu war la mooy nga am dundu at nga xam ne lii ngay jënd xar, lii ngay jënd xar mii soo ko dencoon ba déwén doo ko soxla, kooku la war. Te loolu nag néew na suñ biir lool. Du am dundu at ren ba déwén ba mu des nag loo xam ne ba nga mat na njëgum xar, kookee mooy ki tabaski war. Ku dul kooku waru ko. Ginnaaw waru la nag doxi ci sa sago. Xam naa léegi nag njaboot geeg ak aada ji tax ne amatuñ ci sago, waaye nag lu mu ci mën a doon nga doxe ci sago, sago bu la warut nga xam ni warul la. Waaye nag aada ak it nag boo ko def, bu la même bu la warut it nag boo ko jéemee ba def ko it, Yàlla dalay fay la muy fay ñi mu war te ñu def ko. Waaye nag boo ko deful da nga dul bàkkaaru comme que mu war. Ki mu war moom bu ko deful day bàkkaaru. Waaye yow nag bu la warut nga def ko da nga am yool bu toll ne ba mu am, waaye boo ko deful doo ci bàkkaarante ndax warul la. Loolu nag boo ko xamee nañ ci doxee sago, sa sago, def li nga man, def li nga man. Nett nañ ci saaba yi ñu jënd ndawal, nett nañ saaba yi ñu tabaskee ganaar, nett nañ saaba yi lu ne, nett nañ ko saaba yi ak ñoo xam sax jaaruñ ci. Waaye ñoo ñëpp dafa fekk ne dañuy doxe seen sago di doxe sunna. Waaye booy doxe aada nag mooy waral ngay toggoo sa bopp loo xamante ne lii mënoo ko. Loolu it nag matu ko. Bëggal njaboot gi nag baax na lool, waaye nag defal li nga mën rek. Bu ko defee boo xëyee nga rendi sab gàtt, bu la waree ak bu la warut te nga mën koo am, nga rendi ko te jaamoo ko Yàlla. Bu ko defee sunu borom dala cay fay. Du ndawal ga dong moo yàpp wa da, maanaam bi ñuy wax da tabaski neex dagan, xuma ni ñu koy waxee, lekk sa yàpp am sa tuyaaba. Loolu mooy li nga xam ne mooy li ci am. Kon nanu góorgóorlu ci sellal, waaye loolu lépp nag da nga koy sellal, sellal gàtt ba fexe ba mu mel ni mu war a mel. Borom xam-xam yaa ngi koy leeral ba mu mel ni mu war a mel, nga rey ko ci waxtu wi nga ko war a rey, mooy bu ilimaan jullee ba sëlmal ba rendi. Ndax ku njëkk a rendi imaam dañoo wax ni amoom tabaski ci masabul maliki bii. Ku njëkk a rendi imaam amoom tabaski. Yaa ngi mel ne ku njëkk a sëlmal imaam ci julli. Ak julli moom looy yàkkamti yàkkamti négal ba imaam sëlmal, waaye boo njëkkee sëlmal imaam la nga defoon lépp yàq nga ko, yaa ko julli wu di yéen a yem. Tabaski loo yàkkamti yàkkamti bàyyil ba imaam rendi ba noppi nga soog a rendi, waaye boo njëkkee rendi imaam yaa ko rendi wu dee ak ndawal dong nga, waaye amoo tabaski. Loolu mooy li nga xam ne mooy atte bi ci sun mazhab bi muy mazhabul maliki. Kon ne booy xool nit ñi yàkkamti gi ak doxinu jamono wi, da nga gis imam di xutba bu sëlmalee rek am nañu jóg, te dara taxu leen jóg lu may yàkkamtee rendi ji. Te boo eggee ba rendi te fekk imam rendi wut, def nga musiba.
Ndax da ngay xañ sa bopp ab yoon. Kon jërul yàkkamti, benn bis rek la. Te itam boo demee bu benn yëg benn yitte bu dee rey xar meeg te togg ko, kon xaaral rek, loo yàkkamti yàkkamti bi maanaam noppi ba ren di gàtt sa kanamam nga dem. Boo demee nag ren sab gàtt. Bu ko defee, boo ko mënee ci bis bu njëkk bi moo gën, boo ko ci mënul bisum ñaareel ba baax na, boo ko ci mënul bisum ñetteel ba baax na. Waaye nag bisum ñetteel ba bu fan bu jant sooyee moom, boo ko fekkee mënoo ko ba jant ba so, kooku moom wàcc na la, jëratul fay ba déwénati. Kon mbokk yi, ak jaamu Yàlla dañ ciy doxi sago, te it di ko fas ku yéenee teg ci sunna, di ko teg ci sunna. Sunna nag dara diisu ci, lépp lu diis ci nit ki rek moo ko teg bopp. Waaye sallallahu alayhi wa sallam, li ko Yàlla yónni ci ñun lépp ak jàppandi la, addiinu yusrun, lépp ak jàppandi la. Kon ku sonn rek yaa sonal sa bopp, ku teg sa bopp loo xam ne mënoo koy yaa ko teg sa bopp. Loolu it nag mënu ko, matu ko. Nanu góorgóorlu ci jéem a sellal rek, tey toggoolu nu man, te it nag bégal njaboot gi rafet na, baax na, neex na, waaye nag nu de ko ni di ko defee rek nan ko mane, te xam ni daanaka warul la. Kenn koo jàkkaar loolu ku ne mën nga ko ne tabaski warul, ndax dundu at moom li ko tàmbalee ren ba déwén, ku ko denc ci bari da bari wut ci nit ñi, te nee ñu koo xamante ne kii dencoo ko. Waaye nag am na ñu ni boo ko mënee leb sax def ko baax na. Du ci masab bii nag, suñu masab Maalik bi moom lépp lu mu ñu am tabaski, soo ko toggoo nag def ko te xam ne mën ngaa fay, ah boo ko defee itam Yàlla fay la. Waaye nag waru la dem di ko lebi, waru la dem di ko yalwaani, waru la dem di ko wuti sax, waru la. Man koo am rek am ko, jeex do am nga dund ren ba déwén ba desal lu mën a jëndum xar, kooku rek la war. Waaye bu loolu amut, li ci des lépp warul la. Loo ci toggoo nag te Yàlla rek a tax ak bégal njaboot gi ngir Yàlla, loolu itam ba tey Yàlla da lay fay. Boo ko defee Yàlla fay la. Yaxfirullahu li wa lakum.
Yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV. Gaaw leen gaaw ngeen abonné, bës leen cloche bi, ngeen doon membre ba faw. Dara dootu leen umpati ci information générale, rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine.